El Hadj, ñu ngi la fekk Touba tey jii, ñu ngi dëgmal màggal bu atum 2026. Tey bu doon taxawaat màggalu daaw ak bu ren jëm ci wàllum client yi ñëw, tout ça, nan nga ko gisee? Ban moo ci gën a rentable, ban moo ci gën a dox? Maanaam bii moo gën a dox wala ay changement am na par rapport ak bu ren?
Waaw, sant Yàlla bu baax. La in sakartum la azidannakum, dañoo doole di sant rek. Mais màggal gi moom, borom moom moo koy defar boppam. Bu dee ci wàllum njënd ak njaay mi moom, du ci màggal gi, loolu ci réew mi la ni muy doxee. Waaw, dëkk bee doxut, jamono neexut, nit ñi bëgg nañ mais yoruñu xaalis. Waaw, boo jaayee yenn mètres yu seer yi sax, maanaam duñ ko jënd, dañuy bëgg mètres yu moins cher, yu seerut yi. Xam nga boo amee la sécurité de 10 000 francs bëgg ci faj say soxla ak yeneen yeneen yi, kon da ngay xool maanaam ni mu gën a oyofee nga meñcee ko motal sa yeneen soxla yi, sa yeneen soxla yi nga sëggu ko. Mais réew mi métti, réew mi tar, mais nit ñi bëgg nañ, bëgg nañoo jënd, mais par rapport ak bu njëkk ak nan doon jëndee, mais ñooy jënd, mais njënd bi moom mooy loolu.
Dakar dama fay nekk dégg jeunes yi naam boo demee ci marchand ambulant yi, dëkk bi dafa dëgër, xaalis circulé wul, tout ça. Est-ce que Touba noonu la mel?
Waa Touba moom dëkk Serigne Touba la. Waaw, bu dëgëree borom dëkk bi da koy neexal, waaye teewut moom dëkk bi moom comme jënd ak njaay moom, man ci njëndam njaay laay wax, mais comme nam daan doxee doxeetut noonu, parce que le fait que yow da ngay jël sa xaalis jënd ci matériel, maanaam di ci wut bénéfice, mais da ngay dem ba sa maanaam sa xaalis bi nga jël maanaam di jënd, maanaam dugal ko pour am ci dara sax, maanaam loolu ndey ja sax day des te doo ci am bénéfice, waaye ndax njaay mi moo doxut. Te alors que ne njaay maanaam balaa nga ciy mën a am dara, maanaam njënd mi gaaw, nga dagg jaay lu gaaw, yaa ngi comprendre, am bénéfice. Mais boo daggee say matériel maanaam topp ko pendant di un jour, 2 jours, yaa 3 jours, mooy loolu quoi, di maanaam say frais bopp ak say besoin ak tamit ak say soxla yenn yi, to njaay mi gaawut, doxut, doo ci mën a am dara.
2 at yi Sonko ak Diomaye tey tàqalikoo na, 2 at yi jëm ci wàllum économie ni ngeen di liggéey fii, nan nga ko gisee?
Waaw, ba tey sant Yàlla rek, waaye réew mi moom lenn rek a koy defar mu ñun jeunes yi. Waaw, coalition doon benn liggéey, kenn ku ne foo nekk rek xamal ne foofu yow yaa koy defar, mais kenn du déplacé wu ñëw fekk la yow fi nga nekk mu la koy defaral. Fa nga nekk yow yaa koy defaral sa bopp, du dëgg? Loolu la rek, mais ñoom Diomaye ak ñoom Sonko lenn rek la ñu war a def, liggéey, parce que ñun dañoo amoon ci ñoom confiance, ba tey confiance bi dañut, mais nañu liggéey quoi. Saytaan nag wax dëgg, mais yàq nam xel réew liggéey. Waaw, léegi liggéey surtout. Waaw, màggal gi macha Allah ñëwagut, mais lépp day neex. Xam nga lu ñëwagut mënoo cee wax, mais dañoo am njort ne day neex. Waaw, day neex de, waaw, incha Allah.
Xëy na ñun Touba lañ dëkk, Touba lañ dëkk. Touba moom bu neexee bu naqari, ñun dañuy sant bu baax, ndax ay murit lañ, Sëñ Touba rek lañ gëm. Te màggal Sëñ Touba gi bu dikkee, lu ñu fekk dañ ko ci def. Màggal Touba gi lu ñu fekk dañ ko ci def, di yaakaar leneen. Mais dëkk bi moom, ku la wax xam na ne dëkk bi ne doxut, neexut. Mbir mi bëri na, maanaam wax ji bëri na, gàllankoor yi bëri na, mais liggéey moom defuñu ko. Bu ñu waxee dëgg moom, dëkk moom na meloon daaw moo dàq ren. Ci ñun ci moo dàq ñun ci njaay mi, ci wàllum njaay lañ wax, moo ñu dàq. Waaye màggal moom gu ñëw gu ne mooy dàq ba passé. Màggal moom moo mel noonu. Màggal Sëñ Tuubaa teem ju ne day gàcceel démbam, waaw.
Ci wàllum koom bi laay wax sax ni ngay wax noonu, est-ce que tey, parce que Dakar parfois dañuy wax ne dëkk bi daa dëgër, xaalis circulé wul, est-ce que Touba noonu la mel?
Non, si non, moo wuy ma, Sénégal gi yëpp la xaalis circulé wul. Loolu moom wax ko, nañ ko wax te kaw, xaalis circulé wul. Instant yi maanaam li nga doon def daaw pour am ci dara, ren ji da nga koy triple yaay pour am dara. Yombut nag moom, mais nag dañ koy jaayante moom. Yombut moom, waaye fu ñu mën nekk danañ ko jaayante ngir màggal gi jekk moom, incha Allahu rabbi.
2 at yi Sonko ak Diomaye la, benn at boo xam ne Diomaye mi ngi koy continuer, ñu dëgmal 5 ans. Bilan bi ñu fi defagul ñoom ñaar ak li Diomaye dëgmal nii lan?
Waaw, buñ foofu moom boo ma fi laajee naa si sawar a wax, ndax man ku ma gis xam man 100% patriote la, Sonko laa, dawuma, laqatuwuma. Bi fi Sonko nekkee, ku nekk gis na ni dëkk bi mel, lépp mu ngi dox, lépp a ngi maanaam lu wàññi lu bëree bëree bëri bëri. Dëkk bi Istanbul, yaa ngi dégg, lu ci bëri maanaam mu ngi koy réagir, ñëpp gis na, teg seen bët. Li mu def ci réew mi, ñëpp teg nañ seen bët. Depuis bi mu bàyyeeg léegi gis nga ko, leer na ñëpp, dégg ngeen li xew dëkk bi. Touba fii ñu ci bëri xam nañ li fi xew. Ñun ci dëkk bi lañ dëkk, suñ Touba lañ gëm.
Waaye te Sonko lañ dawuñu, làqatuwuñu 100%. Barke alxuraan, lu mu woote ñu nga ca. Billaahi wal kitaabi. Waaye mais nag li fi xew, ñun xam nañ ko, xam nañ lu bëri de, ndax fi leen juddoo te dëkk bi leen dëkk. Mais nag Touba dafa am ay ba dafa am ci worma yu muy doxee. Merci beaucoup. Loolu moo ñu tënk ci bëri, doo mën a tax di ko leer te média bi, voilà.
Waaw, ñun nga xam ne ñu ngi féete Touba, Yàlla def ñu fiy liggéeyee, di fi sant bu baax. Waa ñun fii côté bi ñu nekkee, wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Ndox mi nag bëreegu fi noo xam ne bëri na noo xam ne tey jii mi ngi ñuy sonal, wax dëgg Yàlla.
Màggal gi jëm ci wàllum client yi ñëw, daaw amaana doxoon na, ren mi ngi dox wala ba tey gisagoo leen, wala na nga gisee?
Waaw, ñoo ngi sant nag bu baax a baax, ndax tamit sooy xool màggalu ren, wàllum clients yi ñu ngi siy sant. Waaw, kuy jaay li clients yi bëgg, incha Allahu rabbi, suñu dikkee dinañ jënd, ndax lu mel ni maylus aar bi ñu ngi siy jënd bu baax. Wax dëgg Yàlla, ñi ngi sant bu baax a baax a baax, lépp baax na, ñi ngi sant bu wér.
Fi nee ni dëkk baa ngi dox.
Waaw, ñi ngi sant bu baax a baax a baax, ñi ngi sant bu baax, dëkk mi ngi dox, ñi ngi sant, alhamdulilah.
Màggal gi aussi, am nga yaakaar ne lépp dina jaar ci yoon?
Màggal gi, incha Allahu rabbi, neex na ba pare. Waaw, màggal gi lépp jaar na si yoon, neex na ba pare, mu ñëw rek la ñuy xaar, barke Cheikh Rafal, waaw.
Ñu dénk réew mi bees, 2 at yi ñu def ci dëkk bi, boo ko doon xayma, yow mi nekk Touba, na nga ko gisee?
Waa réew mi moom, wax dëgg Yàlla, ñëpp suñ taxawee nee nañ doxut, waaye tamit man jàpp naa ne réew mi doxut, waaye munoo taxaw ne doxul, ndax tamit diggante bi nga xam ne war nañ fee liggéey booba tey si lijjanti lan nekk. Waaye suñ demee ba Yàlla dimbal nañu tey, suñ jàmbaar ji, suñ waa ji toog muy Ousmane Sonko, gëm naa ne lépp dina neex, barke Cheikh Rafal, incha Allahu rabbi.
Man maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax fii lañ nekk, mooy place Gàmmee Touba. Dakar ak Diourbel ak ñëpp a ko xam. Foo ne Gàmmee mu nekk Touba, nañ la ko wan, incha Allah rabbi. Di waaj màggal gi rek ak 18 safar gi, waaw.
Màggal gi laa wax, daaw par rapport ak ni ngeen doon jaayee di am client tout ça, ak ren, surtout changement de régime bi am, changement président, changement premier ministre, tout ça, est-ce que am na ay changement jëm ci seen jaay?
Non, ñun daal ñu ngi sant Yàlla daal. Ke lañ doon jaay 2025, moom lañ jaay 2026, ñu ngi siy gis suñ bopp quoi, mais bee moo dàq quoi, waaw.
Dakar dañuy wax ni dëkk bi amul xaalis, est-ce que Touba dëkk bi dañuy wax ni amul xaalis?
Ah, Touba moom, xam nga dëkk Serigne Touba la, Yàlla ñuy suturaal, Yàlla ñu ngi ñuy suturaal bu baax a baax a baax, mais suñ sañoon daal ñu xaw ñoo kii yombalal gaay affaire yi. Waaye ñu ngi sant Yàlla rek.
En tant que jeune boo xam ne yaa ngi yëngatu ci dëkk bi, yaa ngi am yaakaar ci li nga nekk ëllëg mu gën a ndox, ndax jeunes yu bari dañ bëgg également réussir fii ci Sénégal, jàpp nga ni mën na ne?
Man de, wax dëgg Yàlla, fan yii yëpp lu may rêvé génn fii moom, wax dëgg Yàlla, waaw, ñu defal ma ñaan rek, mais maa ngi sant Yàlla rek, incha Allah, maa ngi sant Yàlla. Ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy waaj, ñun fii lañ dëkk, ñu ngi ñaan Yàlla gan yi ñëw, ñu xool luñ leen war a defal, teraanga lekk, teraanga lekk, dalal leen si jàmm, incha Allah.
Jàpp nga du metti, lépp dina jaar ci yoon, surtout jëm.
Ñun Sëñ Tuubaa lañ àndal, Sëñ Tuubaa dina motal lépp, incha Allah rabbi. Sëñ Tuubaa dina motal lépp. Man moom réew mi Sëñ Tuubaa léegi laa si yaakaar, ginnaaw Yàlla Sëñ Tuubaa léegi laa si yaakaar, yaakaaruma yaa ma gën a xam, man daal Sëñ Tuubaa léegi laa yaakaar.